Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an taajil aarifina wa mumiddi kulli awliya rahmani Cheikh Tidiane allazi saat tarihatuhu bayna albariyati burhanu barahin. Allahumma amin min aljui walxawfi baladana Sénégal wa saira biladi almuslimin. Allahumma aiz al islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dami adaa ad-din. Uxayikum bi taxiyatin tayiba, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Diassigui TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a matale, doy walis ñépp, mu di jàmm ñépp di ko ñaan, te moom moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di toftal ci nuyoo bi nag suñu directeur Serigne Modou Ladiane, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara, di nuyu bu baax a baax ñu topp ci ginnaawam, ñoom Fallou Gueye, ñoom ñëpp incha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Waaye tamit di nuyu waa soppay sëñ Bay Abdou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, ak waa sañcu daara gépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen rek ci xew-xewu jamono bi nga xamante ni bi moom la ñu nekk.
Jërëjëf mbokk yi, xew-xew bu rëy, xew-xew bu am solo di journée médicale, journée médicale boo xam ni ki koy def mooy góor Yàlla, ñaankatu Yàlla, borom social, ànd ci ak xaritam. Kooku mooy kan? Serigne Modou Ladiane borom jaasi ji ak Serigne Aliou Diop borom xalima gi. Fas yéene nag may leen journée médicale boo xam ne ñu ngi koy tàmbali le 3, le 4 ak le 5 septembre fii ci Sébikotane. Yéen jàmm Yàlla yi, moo xam yow mi yàgg doxee feebar boobu nga xam ne moom mooy arthrose, ak ki nga xam ne dafa am rhumatisme, nerf sciatique, mal de dos et de genou, infertilité, hémorroïde, constipation, ulcère, diabète, tension, ndoxum siti ba ci asthme, néew kattan, gaaw a yegg, faru rab ak ballonnement. Sëñ Modou Ladiane ànd ji ak sëñ Alioune Diop borom xalima gi, fas yéene leen gàttandu, tertu leen, dimbali leen. Yow miy dégg communiqué bi te nekk ci biir réew mi ak li wër réew mi, booy ñëw 5000 francs donc kese ngay dagg, muy ticket bi nga xamante ne que moom moo lay dugal. Waaye jàngoro yi ma leen di bëgg a limal, su ko fa waay indee, incha allahu doo ko yóbbaale. Muy lan? Ndiggu luy metti, néew kattan, bëgg am doom te amuloo ko, loolu nga xamante ne que moom mooy hémorroïde ak ballonnement. Sëñ bi kat nee na incha allahu boo fi ñëwee balaa ngaa ñibbi bu soobee Yàlla dina taqali ko ak yow. Kon mbokk yi, yow mi may dégg, foo mën a nekk, fexeel ba 8 heures suba na la fekk fii ci Sébikotane. Bés bi kañ la? Le 3, le 4 ak le 5 septembre. Sëñ Modou Ladiane borom jaasi gi ak sëñ Alioune Diop borom xalima gi ñoo leen di jox dig daje, na ñëpp teew incha allahu. Romb ci rëccu la, borom njariñ la, borom mbaax la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci ak ki nga xamante ne moom mooy Jibril alayhi salaatu wa salaam, ñu di ci waxtaan di ko laaj. Yonent bi laaj Jibril: ndax sama ginnaaw fa tabarakallahu di nga ci wàcc? Tabarakàllah, Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu indi ci ab baytam wax ni: min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha xulil fasadul xalqi wal xuxami. Fa tabarakallahu, Mamadou mu ngi naan ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril dina wàcc 10 yoon, yëkkati 10 mbir. Fa tabarakallahu, nekk na ci 10 mbir yi nga xamante ni bi Jibril mu ngi koy yëkkati ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallah, adduna bi fa tabarakallahu da ci yàqoo, dundu doomu aadama dina ci yàqoo. Fa tabarakallahu, yu bare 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 bari ci penc mi dina ci yàqoo ci 10 yi nga xamante ni bi Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ngi koy yëkkati, mu ngi dellusiwaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Jibril dina wàcc ginnaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, Jibril dina fi wàcc 10 yoon. Mu ne anna Jibril alayhi salaatu wasalaam nazala ala Muhammad fi maradi mawtihi. Xaala sallallahu alayhi wa sallam: yaa Jibril, hal tanzilu baadi? Xaala Jibril: naam, anzilu asara maratin wa arfau asara jawahir. Fa tabarakallahu, dinaa wàcc. Jibril ni ko dinaa wàcc 10 yoon, yëkkati 10 jukko yoo xamante ni bii jukkoy sang la. Jikkoy sang yooyee nag, ba si njëkk moom mooy arfaul baraka min al ard. Jibril nee na Ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa wàcc. Bu ma ñëwee, la may njëkk a yëkkati moom mooy barke laay njëkk a yëkkati ci kaw suuf si. Arfa'ul baraka minal ard. Ku ne xam na ni fa tabarakallahu barke amatul ci pénc mi. Boo demee ci ñi nga xamante ne bii ay baykat lañ, daanaka dañuy baya baya bay ba sonn, waaye duñ ci am dara, ndax barke moom moo manqué ci li nga xamante ni moom mooy mbay ma itam. Naka noonu alal ji doomu aadama yi di am, nit ñi ñu ngi am koom-koom, am alal mu bari lool, waaye barkeelul, ndax ñu koy am sax seen fit du dal, wala bu ñuy génn sax tabarkàlla ñu ngi am ay garde corps yoo xamante ni bii ñoom ñooy nekk seen wet di leen garde. Képp kuy ñëw bëgg leen a rey itam, balaa ngay yegg ca moom di nga faagaagal ñi nga xamante ni ñoom ñooy garde corps yi fa tabarakallahu. Waaye nag mënuñoo garde ki nga xamante ni bii moom mooy malakul mawt. Kon arfaul baraka minal ard, barke fa tabarakallahu dootul am ci kaw suuf si. Naka noonu ci jamono boobu la ñu toll léegi. Naka noonu Jibril alayhi salaatu wasalaam ban ngay yëkkati? Mu ni ñaareel ba mooy arfaul mahabba minal xulubil xalq. Fa tabarakallahu, dinaa génne li nga xamante ni moom mooy cofeel ci xolu doomu aadama yi. Bu ñu xoolee jamono ji léegi, doomu aadama yi bëgganteetuñu, ñu ngi yàqalante ci seen biir. Fa tabarakallahu, kenn ku nekk yéenewul moroomam li nga xamante ni moom mooy jàmm, te ñun ñëpp ay jullit lañu, te itam innamal muminuuna ixwa, bokk yépp fa tabarakallahu ay jullit lañu. La leen war mooy lan? Mooy ñu ngoy ci li nga xamante ni moom mooy buumu Yàlla gi, fexe bennoo, waaye tamit fexe bëggante, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nee na kenn ci yéen du gëm. Lan moo tax kenn ci ñun du gëm? Mu ni lu dul ni li mu bëggal boppam ci yiw, li mu bëggal boppam ci mbaax, li mu bëggal boppam ci tedd nga, li mu bëggal boppam fa tabarakallahu da ko yéene mbokkum jullitam. Te léegi bu ñu xoolee suñu penc mi, jëwante bi bari na, yàqante der gi bari na, reyante bi bari na, xuloo bi bari na, fa tabarakallahu yàqalante bi bari na itam, te ay jullit rek ñoom ñoo koy defante seen biir. Kon ñooñu, kàddu mu'min bi nga xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, ñoom dañ cee daal di génn. Kon la ñu war nag moom mooy fexe di bëggante ci li nga xamante ni moom mooy si suñu biir. Jibril ñëw nag arfaul mahabba min xulubil xalq, muy ñaareel ba. Mu ni ñetteel ba itam, mu ne arfau safaqati min xulubil aqarib. Fa tabarakallahu, mu ni afdala tafdilu cofeel mooy arfau safaqa, dina yëkkati li nga xamante ni moom mooy soppante si suñu biir. Fa tabarakallahu, ñi nga xamante ni bii ay dëkkandoo lañ, ñi nga xamante ni bii ay jegeñaale lañ, ñoom ñëpp fa tabarakallahu ak cofeel du dox li nga xamante ni moom mooy si seen diggante. Ndax lan? Jibril moom mooy ñëw yëkkati li nga xamante ni moom mooy cofeel googu. Te itam ñi nga xamante ni bi ay dëkkandoo lañ, la leen war mooy fexe bennoo, bëggante fa tabarakallahu. Dëkkandoo nag du ki nga xamante ni bi yéen a dendeem néeg rek wala yéen a dendee dëkkuwaay rek, waaye képp koo xamante ni bi yaa ngi dund ak moom ci kaw suuf si, fa tabarakallahu sa dëkkandoo la, nga war mën a soppante ak moom, fa tabarakallahu sàmm li nga xamante ni moom mooy dëkkandoo googee. Muy ñetteel ba. Bi nga xamante ni moom mooy ñeenteel ba nag, Jibril ni arfaul adl min al umara, dinaa génne li nga xamante ni moom mooy mandu, dinaa yëkkati mandu fa tabarakallahu ci njiit yi. Ku ne xam na ni léegi tabarakalla suñu njiit yi fa tabarakallahu mandootuñu. Ndax lan? Ndax lan? Ndax li nga xamante ni moom mooy koom-koom, wut li nga xamante ni moom mooy daraja, bëgg a yëkkatiku, bëgg a toll foo xamante ni bii kenn toll fa itam. Moo tax mandu itam fa tabarakallahu amatul ci li nga xamante ni moom mooy penc mi. Wa in tutiu tahtadu. Kon tabarakallahu suñu njiit ñi nañu maandu, yemale ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëpp fa tabarakallahu, bennle lépp loo xamante ni bii jiite nañ ko rek, lañ cee def ñu xool ci seen diggante ak seen borom, ndax ay responsabilités yoo xamante ni bii borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko jël tekk seen ndodd, ñu nekk ay umara, nekk ay njiit, moo xam njiitu jumaa yi la, moo xam lu mën a doon. Léegi suñu imaam yi sax fa tabarakallahu dañuy jiite, waaye tamit fa tabarakallahu duñ ko teg ci li nga xamante ne moom mooy yoon bi, maandootuñu, maandootuñu tabarakalla fa tabarakallahu. Naka noonu Jibril ni lan? Ni arfaul xayaa mina nisa, dinaa yëkkati li nga xamante ni moom mooy kersa ci jigéen ñi. Ku ne xam na ni tabarkalla penc mi léegi jigéen ñi amatuñ kersa, ndax lan? Col ko goo xamante ni bii col ko gu bon la, Fa tabarakallahu, ni ñu nekkee ci li nga xamante ne moom mooy penc mi, rusatuñu kenn, rusatuñu lenn, génn li nga xamante ne moom mooy seen yaram yi ci mbedd mi, génn ko ci li nga xamante ne moom mooy penc mi. Fa tabarakallahu, kuy wax ak ñoom sax, bu ñu la tontoo nag nga dar sa gémmiñ. Ndax lan? Ndax kersa gi nga xamante ni bii moom moo jóge ci li nga xamante ne moom mooy ñoom. Te itam iza lam tastaxri ifal ma shi'ta, képp koo xamante ni bii kersa nekkul ci yow, fa tabarakallahu, da ngay def lu la neex. Ba sa topp itam mu ne arfa'u sabru min al fuqara. Jibril nee na dina dellu si nag ca juróom benneel ba, yëkkati fi li nga xamante ni moom mooy muñ ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñàkk ñi. Ndax léegi reyante bi bari na. Lan moo ko waral? Ñàkk muñ rek moom moo ko waral. Ndax kat am na al fadla bi yadillah yuti man yasha, ngëneel mu ngi ci loxo Yàlla te moom moo koy jox jàmm bu ko soob. Kon ki nga xamante ni bii itam amul koom-koom, la ko Yàlla wërsëgale, fa tabarakallahu, mu war caa doylu, ndax doylu moom magasin la boo xamante ni bii du jeex, tabarkàlla. Te ku ca nekk itam am ak doylu, waaye ñàkkoo dara. Kon li ñu war moom mooy di muñ tey doylu, ndax innama yuwaffa sabirina ajruhum bi ghayri xisaab. Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax, ki nga xamante ni moom mooy muñ ak payam ëllëg yawmal xiyaam, kenn mënu ko natable, kenn xamul nu mu toll. Innama yuwaffa sabirina ajruhum bi ghayri xisaab. Kon arfaxu sabri min al fuqara, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk itam nañ ko muñ rek, ndax moom mooy waral ñuy génn ci mbedd mi. Fa tabarakallahu, gis ku yor saagam ñu këf saag ba, ndax ñàkk muñ la leen borom bi subhanahu wa taala teg. Mu ñoom ñooy génn ci mbedd mi di rayante ndax koom-koomu jàmbur ñu mën koo mën a jël ca li nga xamante ni bi moom mooy borom, ndax ñàkk muñ li nga xamante ni bi moom la leen borom bi subhanahu wa taala teg. Ñàkk nañu daal, duñu ko muñ, dañuy génn nuñ ko mën a amee rek baax na. Te kon fa tabarakallahu ak ñaawteef lay indi ci li nga xamante ne moom mooy penc mi. Kon arfa'u sabru min al fuqara. Fa tabarakallahu, juróom-ñaareel ba nag mu ni arfa'ul wara'i wa zuhdi min al ulama. Dinaa yëkkati li nga xamante ne moom mooy ak sàmm ak dëddu li nga xamante ne bi moom mooy àdduna ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo borom xam-xam yi. Ndax léegi borom xam-xam yi sàmmootuñu, ñu nga ca caaxaan ya, ñu nga ca lu ne. Fa tabarakallahu, di def nag su dul noonu ci penc mi. Xam-xam bi nga xamante ne bi borom bi subhanahu wa taala jox na leen ko, au lieu kon ñu def ci lu baax, au lieu kon ñu gindi ci doomu aadama yi, au lieu kon ñu dimbali leen ci, fa tabarakallahu, duñ ca nekk. Waaye la leen di war, la ñuy def moom mooy lan? Moo di ci yàq ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu aadama yi. Te ëllëg yawmal xiyaam, yonent bi waxoon na ni la tazulu xadama abdin yawmal xiyaamati xatta yusalu an arba'in: an umrihi fi ma afnaahu, wa an sababihi fi ma ablaahu, wa an maalihi min ayna iktasabahu fi ma anfaqahu, wa an ilmihi maza amila bihi. La ma ca yitteel mooy al ilmu maza amila bihi, xam-xam bi nga xamante ni bi am nga ko, mu néew mu bari, ana lan nga ci jariñe, ana lan nga ci jariñ doomu aadama yi? Ëllëg yawmal xiyaam, balaa benn jaam di jéggi tànkam ëllëg yawmal xiyaam, daañu la laaj nag xam-xam boobu, ndax yaa ngi ci doon jariñ doomu aadama yi, waaw wala déet? Xam-xam boobu, ndax yaa ngi ci doon gindi doomu aadama yi, waaw wala déet? Xam-xam boobu, ndax yaa ngi ci doon dimbali doomu aadama yi, waaw wala déet? Te itam fa tabarakallahu, arfa'ul wara'i wa zuhdu min al ulama, sàmmootuñu borom xam-xam yi, fa tabarakallahu, dëddootuñu. Ndax lan? Mën nañ leen a jënd ci li nga xam te ne moom mooy koom-koom, jënd leen ci alal, ba tax ñuy wax naka sudul noonu wala ñuy def naka sudul noonu, te mu bari lool ci penc mi, fa tabarakallahu, te da koy yàq itam, ñu war ko moytandiku bu baax a baax. Kon arfa'ul wara'i wa zuhdi min al ulama, Jibril bu wàccee ci li nga xamante ne moom mooy penc mi, fa tabarakallahu, dana yëkkati loolu. Ba ci topp moom mooy lan? Arfa'u saxa min al aghniya, li nga xamante ne moom mooy ak tab nag, ak tab ca ñi nga xamante ne ñoom ñooy way woomal yi, ñi nga xamante ne ay am nañu alal, Yàlla dénk na leen, fa tabarakallahu, daa di Jibril bu ñëwee rek day yëkkati tabe ci ñoom. Au lieu kon ñuy koom-koom boobu ñu am, ñu di ci jël di ci dimbali way néew doole ji. Koom-koom boobu nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala jox na leen ko, fa tabarakallahu, ñi nga xamante ni bi tey ñu ñàkk lañ te mënuñoo dem laaji, mënuñoo dem laaji, ñooñu duñu jël ci koom-koom boobu, fa tabarakallahu, jox leen ca te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni mën nañoo dem laaji, amaana bu ñëwee sax dañ ko naan sarax ba dem na, te xamuñu fan la sarax ba dem. Te itam la ñu war moom mooy lan? Moom mooy fexe di jël ci li ñu am di ci dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy way néew di doole ji. Ndax borom alal yi buñ dee dimbalante seen biir, xawma néew di doole ji fan la ñu jëm. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo alal, la leen war moom mooy lan? Di ci dimbali ñi nga xamante ni moom mooy way ñàkk yi, dimbali leen ci bu baax a baax, te ci joxe azaka, fa tabarakallahu, Di ci mottalee li nga xamante ni moom mooy seeni jaam Yàlla. Kon arfa'u saxa min al agniya, Jibril dina wàcc yëkkati ak tab nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy way woomal yi. Naka noonu itam muy juróom-ñeenteel ba, Jibril bu wàccee arfaul Quran, dina yëkkati li nga xamante ni moom mooy alquranu karim. Tey ku ne xam na ni alquranu karim nit ñi ñu ngi koy jàng. Jibril nag bu ñëwee nekkul ni téere bi lay jàpp rek yëkkati ko, déedéet. Nit ñi ñu ngi jàng alquranu karim, waaye gisuñu alquranu karim ci ñoom, maanaam duñu ko doxee. Alquranu karim jàng nañu ko, mokkal nañu ko, xam nañu ko, waaye la leen alquran doon wax, bu ñu génnee ci mbedd mi safaanoog loola. Bu ñu génnee ci mbedd mi duñu doxal li nga xamante ni moom la leen alquran digal. Tey atte woowuñu li nga xamante ni moom mooy alquranu karim. Te itam alquranu karim fa tabarakallahu mu nekk delluwaay boo xamante ni bi fa lañ war a dellu nag tabarakàlla, bu ñu bëggee suñu penc mi jag, bu ñu bëggee suñu àdduna jag, bëgg suñu àllaaxira jag. Ndax alquranu karim ni ñaa ngi koy mokkal léegi rek, di ko jàng fu nekk rek, di ko jàngulu itam, waaye itam fa tabarakallahu du ñu ko jëfe. Te borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ci alquranu karim: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Xaala rabbi lima xasartani ama wa qad kuntu basira. Xaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, waaye nag wa kazalika al yawma tunsa. Borom bi subhanahu wa taala mu ngay wax ci alquranu karim ni képp koo xamante ni bi dëddu nga sama téere bii di alquranu karim, fa tabarakallahu di nga dund dund gu metti fii ci àdduna. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka, di nga dund dund gu metti fii ci àdduna, te nag ëllëg yawmal xiyaam ma dekkil la ngay ko gumba. Fa tabarakallahu mu mel ni doomu aadama bi mu ngi waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala, di ko wax naan: lan moo tax ci àdduna ma daan gis, te fii tey nga dekkil ma tey yawmal xiyaam ma nekk gumba? Borom bi subhanahu wa taala di ko tontu nag naa ko: dama laa wàcceloon sama téere bii di alquranu karim ngir di ci attewoo, ngir nga ci gindiku, fa tabarakallahu nga dëddu ko wan ko ginnaaw. Loolu moo tax bis bii tey ma dëddu la itam wan la ginnaaw. Kon wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Xaala rabbi lima xasartani ama wa qad kuntu basira. Xaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, waaye nag wa kazalika al yawma tunsa. Ba ko fukkeel nag tabarkàlla, Jibril ni bu wàccee itam dina yëkkati li nga xamante ne moom mooy al imaanu kaamil billah, arfaul imaanu kaamil billah, moom mooy li nga xamante ne moom moo ko fukkeel. Te itam suñu jamono bi ku ne xam na ni ngëm gu mat sëkk, gëm Yàlla gu mat sëkk manqué na fi lool, manqué na fi lool. Ndax nit ñi itam fu ñu toog di wax di wax lu dul dëgg rek, fu ñu toog di bégale rek nit ñi di reetaan. Fa tabarakallah bu ñu la diggee wor la, tabarakàllah. Te itam li ñu bëggal seen bopp bëggal ñu ko seen mbokkum jullit, ndax xaslataani laysa fawqahuma shay'un min al xayr: xusnu zanni billah wa xusnu zanni bi ibadillah. Fa tabarakallahu dañoo war a fexe bay rafet njort ci jaam ñi, waaye koo gis rek sosal ko safaan. Waaw, boo xamul ci moom safaan sax, di nga fexe ba kereel ko safaan, teg ko ci ndoddam. Koo gis rek teg ci daram loo xamante ni bi lu ñaaw la. Koo gis rek jàpp ne yow yaa ko gën. Koo gis rek fa tabarakallahu jàpp ko ku suufe, fa tabarakallahu yëkkati sa bopp. Kon arfaul imaanu kaamil billah, gëm Yàlla gu mat sëkk, fa tabarakallahu day daal di manqué ci li nga xamante ne moom mooy suñu penc mi. Moo tax suñu njiit ñi di nekk ci naq su dul noonu. Moo tax doomu aadama yi bàyyeetuñ xel Yàlla. Te fa tabarakallahu ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna, ba aaya ba jeex. Borom bi subhanahu wa taala di wax naan: fu kenn nekk man Yàlla maa leen ñaareel, fu ñaar nekk man Yàlla maa leen ñetteel, fu ñett nekk man Yàlla maa leen ñeenteel, fu mbooloo nekk, lu mbooloo ma bari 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 bari, boo kontee mbooloo ma ba yeggal, man borom bi subhanahu wa taala nga ciy teg. Kon li ñu war moom mooy lan? Fexe ba am gëm goo xamante ne bi gëm gu mat sëkk la, fexe ba gëm borom bi subhanahu wa taala, di ko ragal itam, bàyyi ko xel ba lépp loo xamante ni bi ñu ngi koy def rek ñu bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala ca la ñuy def. Moo xam suñu bërëbu liggéeykaay yi la, moo xam fu ñu mën a nekk, te suñu diggante ak doomu aadama yi ñu fexe koo rafetal bu baax a baax, fexe ba li ñu bëggal suñu bopp ñu bëggal ko suñu bokk yi, bañ a ñaawoo, bañ a xuloo, waaye itam fa tabarakallahu bañ a xeex. Kon tabarakallah loolu la ñu indiloon tey fa tabarakallahu fii ci seen émission Al Mustaqim. Tabarakallah di leen ñaanal jàmm, ñaanal leen tawfiq, ñaanal leen taysir, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Ñu ndokkeel leen bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy ajuma ji, ziar leen fa tabarakallahu, jaajëfal bu baax a baax suñu directeur Serigne Modou Ladiane fa tabarakallahu, muy amal benn 72 heures Fa tabarakallahu, fii ci Sébikotane, ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, àdduna bi yëpp rek, te fexe fee teew nag. Consultation la ñuy def, faju la ñuy def. Fa tabarakallahu, képp koo xamante ni bii sa yaram am na lenn ci ak déng-déng, fa tabarakallahu, boo ci ñëwee, incha Allahu taala, booy dellu doo ko yóbbaale. Kon itam na ko ñëpp waajal rek te bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo 72 heures la, le 3 ak le 4 ak le 5 itam. Tabarkàlla, ñëpp teew ci. Képp koo xamante ni bii am na lu nekk ci sa yaram rek, fa tabarakallah, boo fi ñëwee di nga ko fi bàyyi, doo ko yóbbaale itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.